Gars yi dañu naan déwén bu naree ñaaw, Yàlla na mel ni ren. Tribune yéen kaay mel ni ku naan déet, kuuf ma la 2021. Yéen kaay bi ne déwén bu naree ñaaw, Yàlla bu ma mel ni 2021 na ko gën, ndax 2021 Sénégalais yi dund nañ ci daanaka jaxannama. Dund gi cher na ba jéggi dayoo. Yéen kaayub dee média bi daal di may xamal ne dund gi ci boppam moo mujjee métti ci atub 2021 bi. Lépp yokku, ceeb yokku na, Tribune ne ma dawlin yokku na, suukar yokku na, luy meew ak la mu làngool yokku na, dem ak dikk yokku na, même saf-safal yii safal ceeb yeeg soos yokku na. Lii tax nag ndóol gi yokku ci réew mi, ñu wax ko te dee mbaate dund yokku teg njëg yi tax na nag xiif yokku ci réew mi, ndóol yokku. Yéen kaay bi daal damay xamal ne la ñuy dundalee jur gi ci boppam yokku na, moo tax it yàpp yokku na ci réew mi, kenn mënatu koo laal. Te kat bu ngeen jàppee ni la ñuy dund dong moo yokku ci réewum Sénégal, yéen a ngi nax seen bopp. Tribune daal dina ma ba tabax bâtiment jafe na ci réew mi, lépp daal dina yokku ci 2021 bi. Waaye catastrophe 2021 bi, këjal raw gàddu ga du kenn ku dul Sen'Eau. Yéen kaay bi ne ma moom Sen'Eau moo ñëw di ab filialu Suez, doggali nag Sénégalais yi ci 2021 bi. Tax ba fii ci réew mi gaa yi la ñu gën a réccu moom moo di demuk SDE. Sen'Eau dafa fekk askan woo xam ne ñi ngi sukuraat, mu ñëw doggali leen faf Yàlla. Facture yi cher na, ndox amul, bon na qualité ba kenn xamu ko, maar day taali. Yéene kaay bi ne ma Sénégalais yi ca defoon seen yaakaar dafa faf yankeeku, ndax Sen'Eau ma nga leen di mbugal. Moo taxit Sénégal ma nga mel ni yaramu màggat, foo làmb ma ngay metti, mbaa mu mel ni nag cin luy baax, amul ruq bu sedd, fépp a ngi bëx bëxi, réew maa ngi bëx bëxi ci boppam. Tribune daal di may xamal ne grève yaa ngi mel ni tulleeg maale, yoon ña ngay grève, docteur ñu yor paj ma ña nga ca grève ga, jàngalekat yi grève nañu, étudiants yi ak élèves yi ña ngay grève, ña yor école privée yi ña ngay grève, transporteurs yi ña ngay grève, nappkat yi ña ngay grève. Fii ci réew mi secteur boo làmb ma ngay metti, ndax gaa yaa nga ak naqaru xol goo xam ne xamuñu kun ko yebbil ku dul président Macky Sall. Yéene kaayub dee média bi ne ma atub 2021 bi, Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. At la woo xam ni Sénégalais yi souffrir nañ la ñu dund 2021 bi. Yéene kaay bi ne ma Yàlla na yem ci 2021 bi ndaxub coono. Le mandat ne xiif nañu ci at wii, deret ju bari tuur na ci at wii, suñu diplomatie caxat-caxatee nañ ko, toroxal nu ci àdduna, sàcc suñuy xaalis. Waay waay, 2021 bu mu fi amati. Laas daal di may xamal ne boo moytuwul da dinañu topp 2022 déet. Mu ne ma ñay liggéey ci ndox ma, boo moytuwul daañu mar loo ñu dëkkee ca kaw ga. Yéeni kaay bi xamal ma ne it suñu mag ñi tële nañu fayu, ba tax ñi ngi sàkku conseil d'administration bi jóge fa. 24 heures daal di may xamal ne suñu administration ñun ci réewum Sénégal moo demul dikkul, puusul paasul. L'évidence yéeni kaay daal di may xamal ne moo ne day génn ci guute gi. Moo tax société civile nag ña ngay wax nan la ñu war a séddalee pétrole beeg gaz bi. Moo ne day l'évidence yéeni kaay xamal ma ba tey ne Sénégal ma ngi ci yoonu jëm kanam de, ndax teer ba daw na. Tribune ne ko enfin teer na ngay wax, ndax teer bi mujj naa jël ay raay daw ba teer ak président Macky Sall. Sud Quotidien daal dina ma Macky Sall ci inauguration bi jàpp na ni képp koo xam ni am nga jafe-jafe, ñu jox la lan la war a jox ci teer bi, daañu def kéemtalaay kattan ba nga jot ci laataa ma fay jógee. L'exclusive yéene kaay ne ma Macky Sall dawal na teer bi suuli noonam. Moom président kay tëj na gémmiñu képp koo xam ne yaa ngi doon ŋàññi mbaa nga am loo doon wax ci teer bi. Source aane ma booba Macky Sall la mu yor ci problème doy na ko sëkk, ndax loi bi nga xam ne mooy criminaliser góor jigéen jébbal nañ ko Moustapha Niass, ma ngi ca taabalam. L'Indépendant daal di may xamal ne Macky Sall ma nga ci guddi gu bët setagul ndax boobu le projet de loi, ndax nag fii ci Sénégal duñu ko seetaan. La ñu bëgg mooy président Macky Sall wote lu loi boobee. Moo ne day bitim réew weñ nañu loxoy président ngir loi boobee bañ a jàll. L'Indépendant ne ma buñ la digalee nga sarax ku jaaxle, boo gisee président Macky Sall jox ko. Waaye réew mi li fi am lépp ku ko wax dund. Libération yéene kaay ne ma xoolal li ñu naral maître Moussa Diop rek. Gannaaw plainte bu Dakar Dem Dikk, ubbi nañu ab information judiciaire jëmale ko ci maître Moussa Diop, moom candidat bu Yewwi Askan Wi ca mairie bu Podor. Ña ngi koy tuumaal 59 millions yu tegus lëf yoo xam ne nee ñu dañ ko koo jébbal ca Dakar Dem Dikk te wartu woon. Réew mi mbaa dëggul liggéeyu jàmbur. L'exclusive yéene kaay ne ma xoolal ma ca Linguère rek, gendarmerie dafa teg loxo benn sëriñu tariyaax boo xam ne ma nga woon ci digg liggéey, doon jabaral nag benn candidat foofee buy yootu mairie. Aliou Tine ci L'Indépendant ni loo ci mënti dégg fii ci Sénégal, suñu démocratie la ñu nërmeel tilimal ko, ndax réew mi comme mbàccum gerte, lu waay neex def. Direct News dama luñ mënti def it fàttali ko Serigne Saliou Mbacke lu war la. Moom xalif général des mourides woon, doon péeteeg ndaw ñi, dëddu woon àdduna. Moom Serigne Saliou xooluk ndaw ñi niki décembre la fi bàyyeekoo woon jëm aljana. Ay jëfam ak kàddoom ba àdduna di tukki di des ci noppi ndaw ñi. Direct News dama jëfi door a gayit chrétien yi yëg nañ ko keroog ca feetug Noël yi, jàppale na leen ba mar day taali ngir feet ya neex. Libération yéene kaay ne ma kenn du neex ba gën a neex nag ñaar ñi nga xam ne jàpp nañ leen diggante Medina Gounass ak Zac Mbao. Kenn ki moom yéene kaay bi ne ma ab sëriñ la, 2 at a ngi nii mu yor ab xale bu góor bu am 17 at, di fexe xale ba di ko sàkku. Xale ba ban ko laajee dafa ne ba ma fa njëkkee ñëw mu fexe ba ma sàkku ko, la génn ci man la jël am lum ca def, fu mu ma woo ma wuy ko. Sëriñ ba ni déet, jinne yi nekk ci moom laay dindi, moo tax ma doon fexe mu sàkku ma. Yéene kaay bi ne ma ca Zac Mbao maçon bi 6 Benn xale la jël yu am diggante 9 jàpp 12 at, dugal leen ca chantier ya ne da leen di liggéeyloo. Ndekete ma nga jàpp xale ya di leen sàkku. Amul góor, amul jigéen. Waay waay, nañu surveiller xale yi ndax defkatu ñaawteef yi ñi ngi ci réew mi te duñ ci jug. Xàmmeewuñu góor, xàmmeewuñu jigéen. Sud Quotidien daal dina ma la ñu war a xàmmee ràññee ko ci réew mi mooy ñeenteelu vague bi mi ngi xeeñ. Moo tax ma ni leen nañu moytandiku coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Ñu jël matukaay yendu leen ak jàmm. Coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat.
Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax Mantoulaye Thioub Ndoye. Kon Yacine, yéenekaay moo ndar keppe xibaar yi, ñu joxaat la lengay.
Aywa, ñu wàcc ci tali bi ànd ak Aba Diatta.
Voici Trafic News.
Bàyyi ma Samba Diatta.
Oui, Yacine.
Noo def?
Mais ziar naa la bu baax waaye.
Delloo naa ziar bi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ah d'accord, luy ma mère Maguette waaye fële ci.
Mère Maguette bu